Yaa ngi ci mbiram Sëriñ Tuuba ak noo ci mën a bokkee, ngay soppe di noon, ngay doomi deret di doomi ruux, ngay ñi bëgg ak ñi bañ, ak koo mën a doon rek, man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi teg nuyoo bu sell ci sa loxo. Di ñaan nag yéen noon yi Sëriñ Bamba yi, bu dee am na, ngeen yàgg fi lool ndax ngeen fekkee. Soppe yi ngeen dund dee ci bëgg Sëriñ Touba, ñu pang leen ci te ngeen taseeg Sëriñ Touba yowmal xiyaam, fu ko Yàlla yóbbu rek yóbbu leen fa. Ki ma bëgg a waxtaanee tey mu ngi tudd Maam Jaara, mi ngi sant Buso. Kon ku xam askan, ku am askan la te nit ñi xam ko, waaye dàkkantalam Jaariyatullaahi la. Su ma waxtaanee ci moom nag, da ngeen di dégg ne gor laay waxtaanee, da ngeen di dégg ne buur laay waxtaanee, waaye wilaaya gi moo ma ca ñor man. Wilaaya gi moo ma ñor ci kii may bëgg a waxtaanee. Dama yàgg dégg nag ñuy tagg Maam Jaara Buso naan mooy yaayu Sëriñ Tuuba. Mu mel ni li mu jur Sëriñ Tuuba moo ko def waliyu. Déedéet. Léeg-léeg Yàlla ci mbaaxam, jigéen bu saay-saay sëy ak góor gu baax mu jur waliyu. Maam Jaara Buso nag jur Sëriñ Tuuba defut ko waliyu. Te ma am benn point boo xam ne lu dëggu la te murit yi duñ ciy bàyyi xel, duma koy faral di dégg, mooy li Maam Jaara Buso Jaariyatullaahi joué ci maanaam rôle bi mu joué ci dundu Seexul Xaddim, duma koy dégg lu bari. Xaaral nag ma wax la juddu Maam Jaara Buso ci minute yu néew, dama koy tënk. Bu fekkee ne suma wax ji dafa am njuumte, danga ma koy nangul. Li daloon Salmaan ba mu yëg ca kaw garab ga, dégg turu Muhammad, daanu, ñëw ci ay boromam ne kan laa dégg ngeen di waxtaan ne ñu dóor ko pes na ko demal liggéey. Ngant loolu daloon Salmaan moo ma dal rek, ma toog ne damay waxtaane Maam Jaara Buso. Boo amee ak mët ba dégg mët di ci wax ji, ngeen la waaye jël ko roof ko ci sa mët gi nga mëtale suma wax ji. Maam Jaara Buso mu ngi juddu 1833 ca Mbusoobe. 1833 la juddu ci at woowu ca Mbusoobe. Boo déggee Mbusoobe mooy ñi sant Buso ñoo fa dëkk. Li soosey naan Siise Kunda, Tuure Kunda, Jaane Kunda, olof yi naan Mboween, Njaayeen, Saareen. Léegi nag ci dëkk den naan Mbuubeen, Mbusoobe fa la dëkk. Mbusoobe nag du dëkk boo xam ne dëkku patron la woon, dëkku alal la, déedéet. Waaye dëkk la bu Yàlla suma borom tànnal boppam, dëxëñ ci ay mbóotam foofu di Mbusoobe. Sëriñ Mouhamadou Bousso ak maam Soxna Astu Waalo ñooy ay waay juram. Déglu leen suma baati olof yi may jëfandikoo, waxuma ñooy kilifaam de, dama ne ñooy ay waay juram. Ndax kéemtaan rek ñàkk ndey ak bàyyi mu nga commencé ci yonent Yàlla dama ca la yem. Kéemtaan ak jigéen bu jógee ci góor ci Hawa la yem, fa la commencé. Waaye kéemtaanam doom ju jógee ci jigéen te bàyyi fekkewul ko, ci yonent Yàlla Iisaa la commencé, fa la yem. Mën dafa mënta leneen mënatuta am, répétition mooy am. Yàlla nag lii xew bu bëggee ay waliyoom daf leen di jaarale ci ndey ak baay. Waaye heureusement suñ maam Muhammad Bousso mii bàyyi soxna Jaaratullaahi, bu fekkoon ne mbaax képp leen war a waxtaanee, jikko ju yiw, Mën alquran, am personnalité, am
Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale.
Den koo teel a maye nag. Den koo teel a may boroom kër, ndax mag ñi dafa am lu ñu gëm. Mag ñi bokk na ca lañu gëm mooy jigéen den koy teel a may boroom kër ngir mu mën a fen. Waaye Maam Jaara li ko yoon ci àddina rek moo ko ñor, buggut fi woon dara. Moo tax musta dundee ni ñooñ àdduna ni ñuy dundee ci àddina, musu ko def. Maam Jaara Buso bañ koy mooy boroom kër, dafa fekkoon boroom këram am jabar ba pare. Moom du aawo de. Kay ma wax la dara. Xam ngeen polygamie ci l'islam, xam ngeen lu tax Yàlla def ko? Da ngeen di dégg rek Yàlla may nañ ñu takk ñaari jabar, may nañ ñu takk ñeent. Tey ma wax leen lan moo tax polygamie en l'islam. Polygamie ci l'islam examen la bu la Yàlla di examen ci ñetti mbir. Ci sa taqwa mooy ragal Yàlla, ci sa sabre mooy muñ, ci sa ëdëb mooy sa yar. Ñett yi rekk a tax Yàlla nangu ngeen wujjee. Waaye xam ngeen ne góor a leen gën a fiir. Waaye teraanga yi Yàlla dëxëñal jigéen fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira moo tax mu nangul ko polygamie pour tester ko ci ñett. Ku wujjee ku ne ñett yi dina teew sa kanam. Situation dina ñëw, sa ragal Yàlla rekk la Yàlla soxla. Léeg-léeg nga bëgg góor, léeg-léeg nga sëy ak góor mu bëgg la bay sàcc ay, su ñëwee nga ragal Yàlla na ko: "Alaaji, may ma nga génn suma néeg tey, moomeewuma suma ay nawle ñoo moome." Lu ragal Yàlla rekk a koy def. Ak leneen nag ci biir, waaye dama nekk ci waxtaanee néegu sëy tey. Waaye wujje, chaque jour Yàlla def la test ragal Yàlla. Beneen bi mooy muñ. Situation dina teew nga war koo muñ, Yàlla seet nooy doxale. Beneen bi mooy sa ëdëb. Léeg-léeg sa jëkkër tooñ la ba nga xam ne moo la tooñ, nga am droit wax nag, nga tànn yar. Kon ñett yi moo waral Yàlla daganal polygamie ci jigéen: taqwa, ragal Yàlla, asabr, muñ, adab, yar. Gis nga Maam Jaara Buso nag, ba mu nekkee ñaareel te amaat wujj, ñetti examen yi Yàlla tegal nit ñi, moom daf ko ruy naan ko. Dafa dem ba amatul lu muy muñ, ndax moom muñ la jël def ko muy mbégte. Ragal Yàlla dépassé képp kuy jamonoom ba munuñ koo testé ci ragal Yàlla. Mu am yar ba ngelaw li bu doon yëngatu, Maam Jaara bu taxawee mu dal. Xanaa xamoo boo yaroo dëgg da ngay yar néecu. Yéen ñi xam wilaaya, xam wàllu Yàlla, gisu leen yenn wàllu yi bu ñuy dund jamono ji day dal, waaye bu ñu génnee àddina rek ngelaw li commencé, taw bi commencé ñëw. Mais bu ñuy dund léppay dal. Bu ñu duggoon ci avion, avion bi day dal. Bu ñu duggee ci oto, oto bi day dal. Bu ñuy dox ci suuf, suuf si day dal. Loolu li koy wone, li koy maye du juddu bu rëy de, am yar moo koy maye. Ak sàmm fegu moo lay may nga yar ba yar néecu. Am na nit ñoo xam ne buñ teewee xaj lu mu métti métti, buñ ko tegee loxo du leen màtt. Wallahi al azim. Am na ñoo xam ne bu ñu rendee mala sa du fitaxu, dañ koy rende mun a tekk tëdd. Moom la olof naan kii dafa diis loxo, kii dafa oyof loxo. Olof daf lay nëbb, du dëgg. Lay dëgg mooy boo yaroo rek lépp yaru ànd ak yow. Maam Jaara Buso ku amoon yar la, ku ragaloon Yàlla la, ku booli muñam yaatu woon. Jigéen bu mësta nekk en compétition ak kenn mooy Maam Jaara Buso. Musta compétir ak ay wujjam ak jamono. Moom missionnaire la woon bu nekkoon ci mission.
Damay dégg sax mérite bu mu am ñu sàcc ko taggee ko Sëñ Tuubaa. Ma ne ko doom ndeyam, doom ju baax ndeyam. Maam Jaara Buso musta jàmbat, ndax kersa gi amoon ci boromam, mu ne moom rus na Yàlla dogal mu jàmbat. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maam Jaara Buso yaayi Sëriñ Tuubaa mu ne moom rus na Yàlla dogal mu jàmbat, te xam na ne kenn du dogal ku dul Yàlla. Moom rus na loolu. Mbaa xasida yi volume bi yokkul, ma wàññi ko wala baax na nii? Xasida yi dem ci ron, volume bi mu ngi leen di teree dégg wala terewul leen a dégg? Baax na, ok. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci seen jëmm. Gis nga Sëriñ Tuubaa dafa leer, mbiram neex. Yaayam laa bëgg a tagg tey, mu roof ma leer goo xam ne xam naa ne man taaroowuma nii. Li may wax ci moom rek a tax ma mel nii, waaye su live bi fay rek ma ñaawaat. Mbàkke Bàlla, waxtaan bi may waxtaanee sa yaay leen rek laa ci bëgg, mooy nga yëkkati ma ba ca kaw, sàmmal ma sa bopp, barkeel suma dund, ndax nitu intérêt la. Danga baax Mbàkke, ma di la taataan, di la woyaan, di waxal sa yaay li ma xam ci moom te Yàlla tax. Bëgg rek Mbàkke ma sut sumay maas, loolu rek laa bëgg. Ma bari alalit Mbàkke ci sa barke rek nag. Sëñ Tuubaa laay baab bi, suñ maam la, moom lay baab. Yesaan Ablaye Mbuub mooy borom GP bu mag bi, Mbuub Family GP. Ñu ngi waajal conteneur yu baax nag, ñu ngi waajal ay conteneur yu baax, na ngeen ko xam. Mbuub Family GP, incha Allah. Maa ngi nuyu Soxna Ndey Mbàkke, doomu Sëriñ Abdu Mbàkke Ridis ma ca Cleveland, Ohio. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Sëriñ Saliou Mbaye borom njurul, keroog bi ma ne damay waxtaanee Sëriñ Touba la yëkkati 12 yére indil ma ko, bii ci la bokk. Na ma Cheikh Ahmed, ñun Sëriñ Saliou rekk leen bëgg te Sëriñ Touba tax ñu bëgg ko. Teg ci ay montor, teg ci lunette, indil ma ko. Ma ne ko man kenn duma jox yére, may jëndal suma bopp. Mu ne ma duma jox ngir Sëriñ Saliou nga di ko bañ, Sëñ Saliou wala ko jox. Kon mbubb bii ma sol, Sëriñ Saliou Mbaye borom njurul moo ma ko jox, te du bii rek, ay yére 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 la. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Na ngeen xam ne daal weeru safar gi bu tero 18 jours yooyu, bët bu set Sëñ Bamba laay waxtaanee une heure de temps. Xasidaam yi maa ngi jot téere yi, murit yi yónnee neen ma ko. Gërëmuma benn murit bu ma jox téere. Yàlla gis na ko, Yàlla na la Yàlla fay, point. Sëñ Touba gis na ko, na la Sëñ Bamba fay. Bu safar gi teroo dinaa leen waxtaanal ci Sëriñ Bamba ay waxtaan yoo xam ne kenn ci yéen mësu ko dégg. Ndax duma ko wax pour ngeen kontaan, duma ko wax pour ngeen jox ma dara, dama koy wax pour Sëñ Bamba gërëm ma. Man ngër man dem rekk laa soxla. Ñu continuer suñu waxtaan bi ci Maam Jaara yaayu Sëriñ Tuuba. Gis nga biñ ko mayee boroom kër mu doon ñaareel, Yàlla doon test ragal Yàlla, muñam ak yaram. Mu passé examen boobu, defee ko nu ko jigéen mësta defee, ci anam bu ko doomu aadama musta xamee. Boroom këram da koo gërëm ba mënatu koo gërëm. Maanaam soxna Jaara, waaye juróom yi dañ koo gërëm ba mënatuñ koo gërëm, ndax moo doon seen doom bu góor, di seen doom bu jigéen, di seen papa, di seen yaay, di seen xarit, di seen lépp, ba pare di seen garde corps nag. Ñu may ko boroom kër. Mu fekkoon boroom kër gi benn, yóbbu ko ba 1000. Bi mu demee nag ba lépp lu ko waroon ci jigéen, ci doom, ci jëkkër, mu def ko ba mu mët.
La Yàlla nag jox ko teraanga yu nit musta am ci àddina. Jigéen ñépp am neen biir. Li leen neex ak li neex Yàlla rek nekk. Waaye def leer Jaara Buso rek. Indi nga ñëw, ma ne la indi nga, nga ne waa, ma ne la demal boo marisé, jëlal oto Ñooro, demal ba Poroxaan, nga dem ci rawdu Maam Jaara, defal benn fatiha, 40 qul huwa ak benn, ñaanal ko Yàlla njéggal ak yërmande, barkeel ginnaawam, nga ñaan Yàlla, Yàlla dog defal sa sëy. Jigéen mësta dem te xolam seddu. Jigéen mësta dem foofu ñaan soxlaam te xolam seddul. Loolu amul, musul am. Ndeysaan, Maam Jaara ku gaaw a dee la. Xam nga li may wax nii yépp ci njëriñ ak leer ci dundam, xam nga ñaata at la amam? 33 years of age, 33 ans képp la dund. Maam Jaara Buso ku gaaw a dee la. 33 at la dund ci àddina, dee na. Boo xamee li tax ma jëfandikoo baati dee rek, baati dee gi sedd ci yow. Waaye dafa bàyyi ci ginnaawam lu dul dee, kon mënta dee. Dama ne Maam Jaara Buso dee na, ku gaaw a dee la, 33 at la dund, dee. Ma ne la lim bàyyi ci ginnaawam du dee. Ku bàyyiwul lu dul dee nag, you are immortalized, you can't die. Mënta dee. Mi ngi dund ci xol yi, ci ruux yi, mi ngi dund ci xaal yi, mu ngi ci maqaamaat yi. Ngir bu fekkee sa dund yépp Yàlla nga ko jox, ba sa biir bi Yàlla nga ko jox, ba Yàlla def ci wàlliwu Yàllaam, xariti Yàllaam, mu indi ci àddina lu kenn mësta indi, ba wax lii.
وللصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأنبياء وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي الستين يا الله.
Ku sa doom wax lii mënatoo dee. Dundi Maam Jaara Buso keroog ba mu làqoo ci 33 ans, keroog la dundam commencé. Mu ngi commencé dund bu dul jeex. Ku ko Yàlla xañ ba xamoo ko nag, ñun xam ne. Ba bisu tey bii, ba bisu tey bii, nit ñaa ngi ziyaare ji raw doom. Demuñ fa ngir jooy ko parce que dee na de, waaye den fay dem ngir ziyaadatu. Den koy ziyaare ji pour ziyaadatu, den koy dem seeti pour yokk. Kenn demul ci rawdu Maam Jaara Buso bi di ko jooy naan wuyaay dee na, wéet neen. Ah ah, dangay dem pour barkelu, dangay dem pour tawassul, dangay dem pour ziyaare, pour yokk. Ndax teewaayu Maam Jaara Buso ci jëmm ji moom dootuñ ko gisati, waaye teewaayam ci lépp lu dul jëmm ñépp a ngi koy yëg te ñépp xam ne ko. Yàlla maa ngi lay ñaan, képp ku bokk ci Maam Jaara Buso, Yàlla na nga ko sàmm, ku dee Yàlla na nga ko yërëm, Yàlla na nga laabal seen xol yi, dëggul seen làmmiñ, teg seen ndëggu ci siraatal mustaqim. Yow Yàlla, Waaye bépp sëtu Maam Jaara Buso, rawatina ñeñ ko tuddee, Yàlla na nga leen def dëgg dëgg jaamu Yàlla yu Yàlla gërëm.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا وكن لنا بالنوى الشيطان يا الله. وجميع ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. وكن لنا كل ذي سعد وذي أرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق.
Kaay ma wax la. Xam ngeen ne Maam Jaara Buso radiyallahu anha, bépp maqaama bu jullit war a am rekk am na ko, toog na ci yi tamit nag. Maam Jaara Buso am na maqaama mu'min, am na maqaama aabid, am na maqaama siddiqiya, am na maqaama sabr, am na maqaama Ummu, am na maqaama qaayida, am na maqaama waliyu. Te bu ne mën naa la ko tasal, te dama koy tas nag.
وفتنة والوباء والحرق مع غرق والبرق مع سرق والكد يا الله. حر وبرد ونهد كربة نقم دلالة حرج والغم يا الله. وهامة وخطايا دالة زلل والمس والقصف ثم الخسف يا الله. وغلة مع جنون علة ملل ثم الجزام والنقصان يا الله. وبالحقيقة الدنيا ثم آخرة وبالفضول يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقدر يا الله. إني سألتك متواضعا وعلما كثير النفع يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله.
Maam Jaara Buso radiyallahu anha Bari na maqaama yu kawe yu mu am ci Yàlla. Bokk na ci maqaama yi ko Yàlla wërsëgale mooy maqaama mu'min. Maqaama mu'min mooy ki gëm ba tële na ci weddi lu Yàlla dëggal, ba tële na ci weddi dëgg. Maanaam nga gëm ba yegg ci maqaama foo xam ne mënatoo weddi dëgg. Maam Jaara Busotullaahi fa la tolloo. Gëm googu moo tax gëm Yàllaam lu mëtale la woon, waaye xolam bi musta dengi dengi ci dogali Yàlla yi. Yàlla musta dogal lu ko naqari, ndax gëm Yàlla gi moo amoon doole ba leneen xajootul ak moom. Ñaareeli maqaama bi ko Yàlla sédd mooy abida. Moom abid la woon. Maam Jaara Buso su daan jaamu Yàlla da daan sujjóot fekk sondel bi jeexul du jóg. Sujjóotal na Yàlla, xolam nooy ba ku jugee ci Maam Jaara te muy dëgg, noo mën a def am gëm Yàlla. Jëmm ji moo daan sujjóotal Yàlla, mu dem ba wàlla meñ bi, wàllu ko xol bi, wàllu ko xaalam, wàllu ko ruuxum. Daf daan sujjóotal Yàlla ba di ko sujjóotal ci lu bari te du julli. Mësta jàng Alquran ba yegg ci baatu sajidu te mësta sujjóotal boromam. Kon jaamukati Yàlla piir la woon. Maam Jaara Buso, ñetteeli maqaama bi ko Yàlla sédd bokk na ci maqaama siddiqiya. Lan mooy siddiqiya? Siddiqiya moo topp ci nubuwa, maanaam garaati Yàlla yi ci péeb Yàlla ba bu ngeen fa demee, yéen ñi dem ci Yàlla lay wax, may Yàlla yi ci péey ba bu ngeen fa demee, ginnaaw nubuwa siddiqiya moo ci tegu. Diggante siddiqiya ak nubuwa nag fala saalix nekk. Léegi-léegi ay yonantu nekk yonantu te duñ nekk saalix. Ñii ñu ne déedéet, da ngay nekk yonantu nekk saalix, waaye ku nekk saalix rek am nga garaatu yonantu. Waaye maqaama bi tegu mooy maqaama siddiqiya. Ahmad Da mu ngi New York, maa ngi koy nuyu. Siddiqiya bu nekkee ci yow doo yëg sa bopp, doo gis sa bopp. Maam Jaara musta gis boppam, musta yëg boppam. Bu nekkee ci yow doo bëgg a siw, nga siw, ñëpp xam la ak ñëpp ñàkk laa xam ci nga yem, ndax yow dëggal nga péeb Yàlla bi te Yàlla dëggal na la, daf lay doy wali siw. Maqaama siddiqiya bu nekkee ci yow da ngay sell, da ngay sincère. Ku selloon la, ku sincèreoon la. Jikko yii ma wax mooy dëggal maqaama bi ma wax. Tooguma fi mu neex ma rek ma koy tagg naan am na lii de. Lu Yàlla dogal ci moom, waliyu Yàlla yi xam ko, ma bokk ci waliyu yooyu xam ko, Yàlla oyofal suma xol bi nag ba ma nangu ko, ba pare tekki suma làmmiñ ma mën koo wax mu ànd ak tawfiix. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye alhamdulillahi xaqa hamdihi. Maam Jaara Buso, juróomeeli maqaama bi ko Yàlla dénk moom Maam Jaara Buso mooy saabiraat la. Ci muñkat yi la bokk. Ndeysaan, bi ma limee maqaama yi ba yegg ci muñ rek, suma xol àttanatu, ndax dama xam lenn ci lim muñ. Mu leer ma ne li ma xam ci lim muñ, li ma xamul ci lim muñ moo ko ëpp 100 yoon. Mu leer ma ne li ma leer ba leer ma mooy lim muñ.
Bokk na ci maqaama yi Yàlla jox Maam Jaara Buso mooy maqaamu sabr, muñ. Maam Jaara musta jaar ci ndaw, même balaa Sëriñ Tuubaa di judd. Moom xamut lan mooy jànqatu yaa, xamu ko. Lépp luy bànneex ci àddina muñ na ko. Ci jëf, ci wax, ci lekk, ci dund, lépp la muñ. Lépp lu Yàlla xaraamal muñ na ko ba ba ko. Ku mën a muñ la moom Maam Jaara Buso, ba làmmiñam dafa taqoo woon ak alhamdulillah. Xam nga nit ñi dañuy dégg xibaar bu naqari naan subhanallah nangam wuy, moom maanaam su dara xewaan danaan tekk. Kàddu gi njëkk a génn ci làmmiñam moom Maam Jaara Buso mooy alhamdulillah. Te ku teeloon a xam Yàlla na du daan wax alhamdulillahi rabbil alamin, ay alhamdulillah ala kulli haal ak yooyu ku xamut Yàlla rek moo koy wax. Alhamdulillah dafa ëmb lépp loo ca war a toftal. Nga mel ne asalaamaaleykum dafa doy, ndax salaam bu amut raxma mënta am, salaam bu amut baraka mënta am. Nga ne asalaamaaleykum dafay yóbbu rahmatullahi, dafay yóbbu barakatullahi, dafay yóbbu maxfiratullahi, waaye dafay yóbbu ridwanullahi. Asalaamaaleykum dafa doy. Bu fekkee ne nag da nga bëgg dëgg-dëgg wax alhamdulillah boo xam ne Yàlla da koy affirmer, confirmation la, da nga naan jërëjëfe Sëriñ Bambara yéen ci bu mu métti. Déet, xaar leen yéen ñi weddi, ma dimbale leen balaa ngeen di dem ak loolu. Waxuma alhamdulillah moo tolloog jërëjëf Sëñ Touba, déedéet. Dama ne boo bëggee wax alhamdulillah bu ñu confirmer, neel jërëjëfe Sëriñ Touba, ndax alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla. Cant gi jaam bi sant moroomu jaamam ci Yàlla la jëm, foofu rek laa ko teg. Waaye du loolu moo ma tax a jóg, damay continuer ci maqaamaat yi Yàlla jox Maam Jaara Buso.
بكوني عبد الله وهو سيد ستوري في الدارين فرحي محمدا بنصر ونصر وهو نعم ستور. بشوري كتاب الله والسنة التي بها عما
Ndeysaan. Bokk na ci maqaama sa Maam Jaara mooy maqaamam maqaama yaay. Xam nga way jur, waxoon naa leen ko démb, way jur mooy jigéen ju ëmb am doom rek, waaye yaay cër la. Léegi moom Yàlla daf ko def ndey. Li ko def ndey nag moom Maam Jaara Buso mooy dafa yar wàlliwu Yàlla ci ñaar la ko yar. Mooy da ko yar ci xam-xam, yar ko ci mbëggeel gu ànd ak yar. Xolof mooy wax yar, waaye ñaari yar yi benn du ci benn. Maam Jaara dafa yar Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ci bëgg ko, ci xam ko, ci am ko, ci dund ko, ci dundee ko. Maam Jaara Buso moo ci yar Sëriñ Tuubaa. Yemut ci yar ko ci xam-xam képp de, daf koo yar ci mbëggeel. Ma xanaa xamu leen ne Maam Jaara Buso moo nàmpal Sëñ Tuubaa mbëggeel yonantu. Maanaam mbëggeel gi Sëñ Tuubaa bëgg yonantu bi yépp mu raw ci gaa yi, te xamu leen fan la jaar, ci Maam Jaara Busatullaahi rekk la jaar. Moo tax ndey ju baax taxul nga gën kenn, waaye fondement la ci nga gën say maas. Maam Jaara mooy fondement Sëriñ Tuubaa, Sëñ Tuubaay bâtiment. Maam Jaara Buso mooy fondement Sëriñ Tuubaa, Sëñ Tuubaay bâtiment bi. Ndeysaan, yéen murit yi nag, yéenay peinture bi, yéen a taaral mbir mi ba mu taaru. Yal na Yàlla may leen fan wu gudd, ngeen nekk fi rek di bëgg Sëriñ Tuubaa. Man xam naa ne bokk na ci sécurité ak assurance bu ànd ak tranquillité ak sérénité mooy bëgg Sëriñ Tuubaa.
رضيت به ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بالتيسير وهو قدير. بارك به ربا نفى عني الردى
Jaara moo yar Sëriñ Tuubaa ci mbëggeel. Sirrul mahabbati nag ñu ci bëri duñ koy waxtaanee, waaye dina am bés ma toog waxtaan ak yéen ci mbëggeel. Waxuma nobante de, waxuma xeme, mbëggeel maanaam sirru mahabbati moo rey Seex Seydi Hadji Malick, moo rey Sëriñ Ababacar Sy, moo rey Baye Niass, moo rey Sëriñ Touba, moo rey Sëriñ Saliou, moo rey Maam Jaara, moo rey saxaaba yépp. Mbëggeel, mbëggeel moo leen rey. Bés dina ñëw ma teg leen waxtaanal leen ci mbëggeel. Léegi mbëggeel googu may wax nag man, mbëggeel googa noonu may wax nga xam ne fa la gaa yi rawante, mbëggeel googu Sëriñ Touba yaayam moo ko ci yar. Ba pare moo ko may adab, te adabun fi zahiri wal baatini bihi yuraqal maru lil mawaatini. Yar nga am yar, waxuma li sénégalais yi compté yar de. Sénégalais boo ñëwee noppi wax lu yiw, yow da nga yaru. Déedéet, loolu du yaru. Yar dëgg, sa xel mi dafay yaru, sa xol bi day yaru, sa xaatir day yaru, sa xaal dafay yaru. Yar gi ngay yaru ci zahir ak baatin nag, bihi yuraqal maru lil mawaatini, fa la la Yàlla di yéegalee ci tolluwaayu mag ya nag. Yar moo la fay yóbbu, maanaam passeport bi lay yóbbu ci pays Yàlla bi yar la. Sa xaatir bi bu yarwut doo dagg sa xijaab ba jàkkaarloog Yàlla, foog nga yaru. Waaye yar googu may wax na, waxuma yéen ni ngeen interprété yar, waxuma loolu de. Waaye yar gi may wax man, Sëriñ Tuubaa ndeyam a ko yar. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Képp ku tudd Maam Jaara maa ngi lay ziar, ngi lay ñaanal jàmm. Ñi bëgg a am doom tuddee ko Maam Jaara, Yàlla nañ ko am. Billaay am ngeen turandoor bu baax, turandoor bu yaru, ku xam Yàlla, ku xam àddina. Nandite yi maa ngi leen di félicité, tey am ngeen ndam. Waaw, seen sëriñ bi moo toog nii, nee naa leen lépp mbubb la. Suma commode bi dafa bëri yére, bu ma neex lay sol, tey bii laa sol. Waaye xam naa ne tey kontaan ngeen, seen xol sedd na, tey siggi ngeen, tey am ngeen ndam. Tey jii seen xol sedd na. Incha Allah 2 at ci kanam nii rek la seen xol di seddee. Waaw, dañuy tukki, ñu ngi ci rara bi, muñ leen rara bi léegi mu jeex. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, léegi-léegi rara bi jeex, ñu yegg ci APS bi nag, jël suñ tànk sànni fëlaale, di macc crème glace, di dox di dem ilaa Tuuba. Maa ngi woon ci maqaama yi Yàlla may Maam Jaara Buso te pareeguma ci maqaama yi. Juróom-ñaari maqaama laa la indil tey pour wax la ko. May yi Yàlla may Maam Jaara Buso, maqaama yi 33 leen ci li ma xam moo gën a màgg, te xaw ma it ku xam lu ëpp 33, waaye tey juróom-ñaar rekk laa ci jukki war leen koo wax, te benn bu ci nekk nag dama koy dëggal. Xam nga toog rek wax ci sëriñ ci yomb na, ndax gars yi dañoo bëgg loo wax ñu ne dëgg la. Man dama lay wax xam-xam, layal la ko, indi la ko ci jamono ba nga mën koo comprendre. Te ci téléphone bi ma koy waxee di internet, kenn du ko weddi. Kum naqari neex a fi mën a am, te kum naqari kum neex merci, mais doo ma weddi. Ndax damay jël baatin pire jaarale ko ci charia, mu segg ko ba mu set, ma wàccewaat ko ci compréhension, wax ko nandite ma ñépp a koy mën a dégg. Wax naa leen ne maqaamab ndey li ko jox Maam Jaara Buso du rekk dafa jur ay waliw yar leen, déedéet, waaye daf leen yar ci xam-xam, yar leen ci mahabba, yar leen ci adab. Maam Jaara Buso bokk na ci maqaamam mooy qaayida, moom njiit la woon. Est-ce que xam ngeen ne Maam Jaara Buso musta wax ci mbooloo? Maam Jaara musuta wax ci mbooloo ci àddinaam, ni mu dund ba ni mu génn àddina musuta wax ci mbooloo. Fu la ëpp ñaari nit teewee noppi na.
Waaye noppi googu mu noppi woon moo jubal ay génération. Noppeem googu mu saxoo moo jubal Sëriñ Bàmba, moo jubal Maam Seex Anta Gaawaan. Noppeem gu réy googu moo jubal maamu Seexuna Mbàkke ma ca Washington woote woon bisi Sëñ Tuubaa bu réy bi. Maam Jaara Buso walliw la. Xam nga walliw dafa yomb. Kaay leen ma dimbale leen nag ci walliw. Ñetti walliw moo am. Walliw bi nga xam ne moom xam na ne walliyu la, nit ñi xam ne ne walliyu la, muy benn walliw. Des na ñaar. Ñaareel ba mooy walliw bi nga xam ne moom xam na ne walliw la, waaye kenn xamul ne walliw la. Mu des walliw boo xam ne moom xamu ko te nit ñi xamuñ ko. Moo tax yonentu ne ahabba naasa maa uhibbu li nafsika, bëggalal nit ñi comme li nga bëggal sa bopp, parce que xamoo walliw bi kan la ci, xamoo kan la ci walliw yi. Maam Jaara Buso nag walliw la woon bu xam ne walliw la, jamonoom xam ko, ñooñ jamonoom xam ko, ñu dul jamonoom xam ko, mu xam ko ba pare xam ko, dundee ne walliw la, dundal ne walliw la. Moom Maam Jaara Buso. Maam Jaara Buso wilaayam dafa dem ba respecté lépp, waaye lépp respecté ko. Maam Jaara Buso moo am wilaaya bu kenn dul deng deng, kenn weddu. Dafa juddoo wilaaya, yaroo wilaaya, màggee wilaaya, jur wilaaya, dund ci wilaaya, dee ci wilaaya. Léppam leer la. Xanaa xamoo sa salon sa boo ko tuddoon Maam Jaara, même yaa ngi def mees ak kii day barke. Léegi nag ma ñëw waxtaanal la Maam Jaara Buso en tant que jigéen, lan la def, lan la réaliser, ban impact la am ci jigéen ñi. Maam Jaara Buso du rekk symbole baatin ak mbóot. She's a blueprint for African womanhood. Waaw, Maam Jaara Buso moom moo soppi histoire jigéenu Afrique ila yawmina hada. Bam juddoo ba fii ñu toog, moo soppi xarkanamam histoire jigéenu Afrique, te moo koy soppi ba àdduna tukki.
ليس يكون مؤمنا يا زمن حسبت فورا لسوانا كل من.
Xanaa xamoo boo bëggee yar sa doom yar bu baax sax, faaw nga mel ni Maam Jaara Buso. Yéen borom kër yi, yéen góor yi jamono, yéen jàmbaaru fàkk tëdd yi, yéen waajur yi ak baay yi, pour ngeen yar seen doom mu réussir, faaw ngeen am jikko Maam Jaara Buso ak doxalinam pour ngeen mën a yar doom. Dégg ngeen li ma wax? Maanaam góor pour mu xam cëru góoram, def cëru góoram, faaw mu nuru Maam Jaara. Wallaay su ma rusutoon Sëñ Tuubaa ne Maam Jaara, ah waaye rus naa Sëñ Bamba. Waaye li may wax nii ngeen di déggee lu ma waxee wut. Waa déglu leen ma, dama ne góor ñi pour ñu doon góor, def seen cër dëgg, faaw ñu roy ci Maam Jaara pour yar nit. Kon Maam Jaara lan la? Ah waaye Yàlla mën na nëbbatu la, Yàlla mën na nëbbatu. Moo tax bu la Yàlla dimbalee ba Yàlla feeñu la, waxin la, ba Yàlla feeñ ci yow, Ba nga xam ko, lépp day mel ni caaxaan ci yow, dara du doon dëgg ci yow. Lay ndeysaan, xaarifina billaahi, dara du rëy ci moom.
على الذي لك يقول من عبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء.
Soo bëggee élégance bu àndul ak arrogance, faaw nga mel ni Maam Jaara Buso.
باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله وأمته. رد مكائد العدا إلى العدا، يا من حباني بمرد العدا.
Yéen suma ay modérateur, tey ñëwuma pour kaf. Ku fi nekk di kaf, bloqué leen ko. Kaf bi gën a tuuti sa jëluma ko. Su ma toogee man ci suma jëmm ju doyadi ji di live, kum neex kaay nga kaf. Waaye su ma amee ndigal ci pays bi di wàccee ay waaridaat, ku mënta toog génnal ci biti. Kaf bu ndaw, emoji reetaan sax, ku ko fi def génnal ci biti. Waxuma lu reetaan lu. Su fekkee man ngay ree, ndaw laa buy wax lañ ma wax loo. Bu dee ca la may wax ngay ree, sa seytaane nga. Te yéen su ngeen bloqué di muté, dafay tax wax ji ma doon wax sax duma ko, damay continuer ci lu may wax, concentré. Nekku leen modérateur pour toog di seetaan. Ñëwuma fii tey pour kaf, ñëwuma pour ruube. Neen bàyyi ba man ma ñëw ci jamono ruube, ñu xam ne maa gën a immature nit ñi, waaye tey nekkuma fi pour loolu.
أبدا تسخسر الأعداء إلى سواه سرمدا وداء.
Su fekkee ne dangaa bëgg a kawe
يا مهيمن
ba ñoñ asamaan di la waxtaanee, di la fàttaliku,
خير المرسلين عن الذين
su fekkee dangaa bëgg a kawe ba nit ñi kawe ñépp bëgg la, soppal la seen bopp,
وبشرنهم عاجلا وآجلا.
Dangay naafila guddi comme ni ko Maam Jaara Buso daan defee. Li gën a yéeme ci Maam Jaara Buso mooy guddi gi yëpp da koy naafila, te dina def wareefam ni jigéen, dina def xàqam ni jigéen, ni yaay, ni soxna, ni dëkkandoor, ni wujju, lépp dana ko def.
للمنتقى ولا
Waaye lam daan taxaw di naafila ak nam daan sujjootee, góor yi tey mënuñ ko benn ci ma.
يا من له الخلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الدمير.
Maam Jaara Buso mii may waxtaanee nag, bu mu la yëm de, jàngutoon français, nekkutoon Molière,
دون شك أوصل لأمة النبي.
Nekkuloon Victor Hugo, jàngutoon anglais, demutoon réewum arab,
عزيزا يشمل الكبار مع صغار.
Nekkutoon ci réseaux sociaux yi di taal live ak nit ñi di ko xam, amutoon profil.
الكتاب عن الذي مكنه من المتاع.
Waaye legacy bi mu bàyyi ci àddina moo gën a fort hashtag. Xam ngeen hashtag? Soo bëggee dara siiw, nga bind hashtag TikTok Sénégal, hashtag Jomaay, hashtag nangam. Maam Jaara Buso
لأوصل الذي أريد وانفعي بي الورى يا مغنيا عن الفحي ما تقصدت.
Amutoon hashtag.
وقلت لي ما وده سوء التقى وجهت ما
Amutoon réseaux sociaux.
في أبد لصالحين النجبا.
Waaye Yàlla dimbali woon na ko
لا يخفى عليه شيء جلت لي بالأخفى.
ba mu yeggoon fu kawe, moom Maam Jaara.
دواما ساكرا. يا الله يا رحمن يا بصير، قادر يا رحيم يا نصير، نجيت من بي يتعلق معا من الشياطين فسكري يسمع. وجهت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأسمان، كرمني في موضعي وبلدي مكرم بالأمن.
Li gën a neex ci Maam Jaara Buso, 33 ans yi mu dund ci àddina tey, jëlee ko Gambie, Guinée Bissau, Conakry, Sierra Leone, Liberia, Sénégal, Mauritanie ak fépp ci àddina, ñu ngi koy tuddee ay jaara, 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 jaara yu dul jeex.
لغيرنا إبليس سوف نرمدا قلوب جملة.
Te jaara yooyu yëpp ñu tuddee ko nag ni moom leen bëgg a mel. Amul ku ñu tuddee Maam Jaara sa tur bi naqari la.
قلوب جملة الذين أفلحوا.
Amul kenn ku ñu tuddee Maam Jaara sa tur bi naqari la. Ñépp, ñépp dañoo turu Jaara.